Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen borom kër yu bari, yéen baay yu bari, bàyyi leen xel seenu njaboot, seeni doom ci seeni waajur yu jigéen. Li tax waa ji nag mooy am na ku ma laaj ne ma ci seetlu daal dafa mel ne waajuram wu góor day gis muy faral di fitnaal waajuram wu jigéen verbalement nii ci ay kàddu. Àgg na sax ci nee na léeg-léeg mu yëkkati loxoom teg ko. Te nag moom loolu moom nee na seereel na ko Yàlla mënu koo muñ, donte ko am worma ci waajuram wu góor la, ko ci am kersa la, waaye lu ko metti la nag loo xam ne moom bala muy àgg daal fu ko islaam di jam lay laaj nan lay def. Waaye ñu bari ci waajur yi war nañoo am xel sunu baaxoo woona mettital seeni soxna itam ak di leen bëccingee la ka toroxal. Yàlla tere na ko bu baax, yonent bi tere ko. Waaye ba sa doom màgg nag nga xam ne day wóori sa doom ju góor ji moom sol na sa daal mu jot ko, sa tubéy itam jot na ko. Te itam bu dee comme ci mettital rek moo fa kii ak toroxal doomu aadama moom loo mën ci waajuram yi ci toroxal ko rek mën na loo raw ci toroxal la yow. Donte bàyyi nag ko am worma la, waaye worma ji ci biir néegu sëy dañ koy séddoo, am na lu ci bàyyi moom, am na lu ci doom moom, am na lu ci ndey moom. Waaye jàpp waajuru jigéen te góor moom donte waajuram wu jigéen sax dafa fautif, donte moo tooñ, bëggul ko toroxal ci kanamam, ndax loolu bokku ci respect. Saaga sa yaay ci sa kanam ak jéem ko toroxal ci sa kanam, loolu moom góor mayewu ko moom. Ku ko ci def moom léegi nga yëg ay jafe-jafe yu métti. Bay na ci borom kër yu bare bare yoo xam ne la ñu tàmmoon ci seeni soxna dañoo yaakaar ne luy wéy la, ndekete loolu bu njaboot gi màggee dafa war a deñ, ci beneen anam la war a jaare bu bokkut ak boobu. Donte soxna si tëradi na, may wax ne wàcc jigéen di xeex moom di dóorante moom yëfu dof la moom. Soo demee ba nga xam ne soxna si moom mënoo koo yoree nii, la gën sax mooy ngeen tàggoo bala muy jur fit nag njaboot. Waaw, bàyyi na ci borom kër yi ñoo xam ne seen doom yi bopp leen ñàkk loo jàmm, ndax dañoo gis ni traité seeni waajur yi jigéen saaga bari na lool. Su ma ko waxee rek dangeen kenn ku nekk na ci mën a indi benn histoire koo xam ne daa baaxoo woon di duma soxnaam ba ay doomam màgg, bis mu jël karo ko bu ko dalee sarang rangoñ génn, bu ko dalee naa la, boo ko dumaa naa la duma. Wax la sa kenn wax sa baay yow bu ko sa loxo laalee man ngay dajeel. Su ko defee naan cam góoru yaay nga ak ansa yaay ngay faral nangam, fekk faralu yaayam sax, waaye dafa jigéen. Yonent bi dafa waxoon ñu ragal Yàlla ci ñoom, ndax koo xam ne juróo jëndoo yaroo, ñu jural la yaral la ba mat a dem kër mu ñëw sa kër wuyoo sow sant bàyyi bu baayam tàmbulee servi kër gi di togg ak lu ne mu def ko, di ëmbu di wasin doom ja ñuy tuddee saw ñuy santale saw sant moomale lépp. Loolu li ci des lépp xawoon nga koo mën a muñ ci jikko yu suufe yi, ndax népp nu jigéen mel ba tax nga bugg koo toroxal, Yàlla xamoon na ko ci, Yàlla xamoon na ko ci soxna sa tiiwul, yaa ko ci doy, yaa ko ci doy ba yow la bind ci lawxil mahfuus ak lawxil maknuun ni yow yaa koy denc. Kon soo ko dencee war ngaa mën a muñ loola. Góor ñi fi ñu mënantee mooy boo defoon micro trottoir di laaj ku mësta saaga sa soxna yëkkati sa loxo defal nii, ko xam si mosoo saaga sa soxna rek neel nii, waxuma dóorante de moom, waaye saaga xam nga moom ko wax rek feeñ moom ndax waaw loolu da nag soxna yi moom am na ci ñu tëdd ñoo xam si moom léeg-léeg moom na la yóbbu foo xam si booy tifaar di dagg nii di teg moom doo ko tey, mën naa am sax du sa jikko. Ñoom sax moom léeg-léeg ñu wax loolu la li ma la def loo nii moom xam naa du sa jikko luñ def nag mën nañ cee génn, waaye teewul nag kenn ku nekk mun la joxee fas wu bañ ci la ñuy mën a xam sa maniinu gawar. Bu dee dañ laa jox fas wu të, ndax am na xeetu jigéen goo xam si njàmbaaru góor mu di cee feeñ, mooy jigéen joo xam si li war a nekk ci moom lépp a ngi ci, xam ne yar baag dal gaag mbooleem lu ñuy tagg ci soxna nga ci moom, kooku kay yaafus mun ko joxe tam nga yor ko. Góor dëgg dañ koy jox jigéen ju naqaree yor ba noppi mu yor ko, nga xam ne taxawaayu nen lay nekk ci moom, te dama fexe ba nen bi du toj. Waaye léegi gis ñoo góor ñoo xam ni comme ay taekwondo ci seen kër rek, léegi gis jigéen ju taf fenn rek ñu ni borom këram a ko fa dóor wala mu wan ay cicatrice.
Loolu moom du ndam. Cosaan gi bëgg la woon, su demee ba toroxal am ci rek, kon toroxtaange gaa ëpp cofeel ga, te cofeel dara waru ko woon a mën a ëpp doole, ndax moo war a gaaw lépp. Waaye man gëm naa ne ku dëkk di toroxal jigéen rek mooy bëggatoo ko. Ñaaw jikkoo ngi toll foofu. Am na góor ñoo xam ni li góor ñëpp di daj nag la ñuy daj, mooy gisuma kenn koo xam ne jigéen du la naqaral, ndax dafa tàmbulee ci alayhi salaatu wasalaam. Saaru taxrim ñëw na di ñu nettali sunu ndey yu baax yooyu luñ ko defoon, loo xam si keroog loxo dem na gémmiñ, mboolem ña gorowanteeg moom, ña gorowante woon ak moom, daana ñu ñëw yëg ni yonente bi am na lu ko naqari ci këram, ban ñëw di yedd seen doom yooya. Loolu kon Yàlla moo ko bindaale jigéen. Am na ko ko doon misaal, misaal moo xam si xaw naa reelu sax, waaye nee jigéen moog banaanaa yam. Xam nga na ma waxinu àddina la ko waxee, fekk am na lu mu ko bëggoon a misaal sax, dafa bëgg a wax rek ni dëng gi teewul ñu mën koo jariñoo. Waaye nam ko misaalee moo xaw a reelu, ndax dafa nam ko misaalee dani jigéen de moog banaanaa yam, teewu ko, nee na dëng na waaye teewu koo neex, moom noonu la ko waxee. Waaye bu doon man maa koy wax dama naan dëng ga teewu koo baax. Banaana, xam nga banaana moom jubul xocc, waaye moom koy wax dani dëng na waaye teewu koo nooy, teewu koo neex. Waaw, man nag, man su doon man maa koy wax, man dama naan wax ni dëng googa teewu koo baax, noonu laa koy waxe. Kon nan góorgóorlu ci sàmm kóllëre, sëy kóllëre goo xam dañ ko takk ci baatub Yàlla, may la soxna si ci baatub Yàlla, alal ji sax moom munu koo maye. Islam dong nga mën a takk ab sëy ci ab jullit. Loolu képp ku islam xañ soxna rek amul soxna. Comme ni la kii ñii bu leen takk, wala jigéen ju mel nii bu ko takk, wala ju toll fii bu ko takk, soo ko takkee rek sëy ba baaxul. Waaye tey jii am na ci góor ñi ñoo xam ne bu islam wàccaatoon audité leen, da leen ñàkkloo seeni soxna. Ñeent ñi ni yor ñëpp dana leen ko bàyyiloo, wala ñett ñi ni yor, wala même kenn ki ni yor dina leen wax ne baleen ko yéen jigéen, ah yéen yayoowu leen yor jigéen. Am na ci góor ñi ñoo xam ne yayoowu noo yor jigéen. Tey jii bu leen islam audité woon day nangu seeni soxna. Jom dëgg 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 mooy mën a yor jigéen, gérer ko, donte day tarxiis. Ndax koo xam si moom jigéen fu mu bëgg ta toog rek du fa toog. Waaye ginnaaw yow mu ngi ci kër gi rek te nangu naa toog, nangu laa sàmmal boppam, nangoo sonn ci di togg, di la toggal, nangu laa ëmbal sa doom, nangu koo nàmpal. Kooku kay bëgg na, su bëggul woon rek da ngay gis mu dem moom, ndax kenn doxul digganteem ak buntu kër bi. Kon ndeke bëgg na, ginnaaw bëgg na nag, kon tënk-tënk yi ndaw yi nga xam si tolof tolof yi ànd ak jigéen ju mer wala ju wex wala yooyu, loola góor gu kamaal moo ko mën a yor. Man de maa ngi am jot lu rafet ni sama jikko tax koo tànneef noonu, waaye yaakaar naa mën naa cee yor yu bari de. Waaw, yaakaar naa daal, yaakaar ni moom sariyatul mutahhara wa rubaa la yem. Waaye yaakaar naa bu ci doon yor 100 itam ñu war a yomba yor, ndax koo xam si yenn loo wun la ko, boot loo wun la ko, waaw, war ngaa mën a muñ ay bang bangam. Ndax fi mu toll nii kan naxante mënta ñàkk. Léeg-léeg nga gis koo xam si bërëbu liggéeykaayam, oto ban ko jox, leer na ko ne oto bii baaxut, da ciy sonn lool. Oto bi da ngay daw yàgg muy def rattement, léeg-léeg mu fay, léeg-léeg nangam, léeg-léeg nangam, waaye teewul dana góorgóorlu ba yor ko ngir lan? Ngir bu wàccee mu am lu mën a yóbbu ëllëg kër ga. Léegi nga gis koo xam ne poste bi ñu ko jox ci société bi wala yooyu, poste bu jafe la, day daj aw tàngoor wala fa muy nekk nangam, waaye teewul lu metti loolu ñuy daj ci sunu bërëb liggéeykaay ak yooyu, dañ koy daj ngir teraanga, te teewul ña ngi koy muñ. Am na ñoo xam ci xeetu liggéey yu métti la ñuy liggéey, ñii dañuy gor, ñii dañuy gas, kenn ku ne, waaye teewul ma ngi koy muñ ngir njaboot. Lu tee kon tënki-tënki soxna si moom mënoo koo muñ itam ngir njaboot. Lu tax mënoo koo muñ te yaa ngi muñ lee? Te soxna si moom àggul ci di la tàngal wala muy tëcc sab loxo wala dara, waaye xeetu doyee di gu muy def goo xam ne yow la yaa ci doy suñu borom ba mu dénk la ko, war nga koo mën a muñ. Kon nag bàyyi leen xel ci soxna yi, bàyyi xel ci seen doom yi mag yi nga xam ne moom léegi màgg nañu. Waratoo leen a coow seen kanam, waratoo leen a seq yenn kàddu yi di ko jàllalente ci seen kanam, ndax loolu moom ku la wax ni neex na ko rek dalay nax. Nga dégg sa yaay ak sa baay ñuy weccoo ay kàddu wala ñuy xeex wala ñuy bërti bërti, neexul kenn.